Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ñu xool jamono ji ñu toll ci li nga xamante ne tey mooy sëñ Modou Kara dafa amoon ay base yoo xamante ne tey dañ doon jël xale yu nar a yàqu yi, ñu yóbbu la fa di leen éduquer pour di leen defar. Tey ñu xool tey ñu jëm ay jëmmi jamono, loolu indi maanaam benn problème am la ci biir Sénégal. Tey noonu gisee loolu?
Waaw, sëñ Modou Kara, dama naan li mu def, ku ne xam ne sëñ Modou Kara kuy defar la, du ko yàq, kuy dimbali dimbaliwaate la, du koy lore. Donc base yi nga xam ne daf ko taxawal muy Kara sécurité, bi mu koy taxawal, taxawalu ko pour boppam, taxawalu ko pour njabootam, taxawalu ko pour lu ko neex, daf ko taxawal ngir dimbali doomi aadama yi. Yi ci nit ñi di wax nag, naan diw nangami nit dee na fa ak yu kenn xamul. Fii nit deewee na fu ne, nit deewee na fu ne. Kaso gi la fay dee duñ ko wax, moo raw 10,000 yoon. Yaa ngi dégg, sëñ Modou Kara nag bi muy taxawal Kara sécurité, yar na fa nit ñu ne, defar na fa ku ne. Yaa ngi dégg, dimbali na fa ku ne, faj na fa ku ne. Waaw, ñooñu nag ñi ñu waroon wax ci lañ bokk. Kon bu ñu xaar ba gis affaire bu ndaw am rek, ñu bëgg a génnee naan nangam ak nangam ak sëñ beex yooyu. Ana ñi mu defar? Ana ñi mu defar ñu waroon tey, ñoo xamante ne tey ñoo waroon lëmbe dëkk bi, rey nit ñi, tasaare réew mi ba kenn du ñemee génn bëccëg bay génn guddi. Ñooñu anuñu tey? Ñooñu ñoo toog di durus xasida sëñ Tuubaa yi. Ñooñu ñoo fi yor ay millions di dimbaliwaate. Ñooñu ñooy dugg ci hôpital yi, joxe seen i addiya, di dimbali malade yi. Ñooñu tey ñooy defar armeer yi. Kon nag li nga xam ne nag dañ leen doon dimbali, Yàlla jële fa yóbbu, jëlaale fa seen bakkan. Donc bu ñu jël wax ji bëgg ko wéer foofu, sëñ Modou Kara du assassin, sëti borom daara la, doomi Seydina Ousmane la. Yaa ngi dégg, sëñ Modou Kara dimbali waate la ko nit ñi xamee, mais pas yàqaate. Am na loo xamante ne nag, buñ ca tollee ba ku ne di wax, da nga naan tekk di wax rek tey seetaan. Mais nag man xam naa ni sëñ Modou Kara bi muy taxawal Kara sécurité, ñaawteef tax ko woon jug. Ndogalu sunu borom nag bu agsee, nañ nangu ndogalu wàcc la rek, loolu dong la.
Ñëw ci li nga xamante ne mooy tuuti ci kuréelu kii bi ci quartier ñu gis ci biir màggal gi, def nga benn single boo xamante ne ni maanaam tabaarkalla macha Allah, neex na ba àdduna bi yëpp moom fi mu ne ñëpp apprécié nañ. Ñuy xaar Aliou Afia ci yeneen projet yoo xamante ne tey mooy yu mu war a def, parce que da ngaa ñamal gars yi rek téye gars yi di xaaraat leneen.
Waaw, xam nga li waral loolu mooy dañoo tëj woon tëju bu yàgg, te ginnaaw ubbeeku bi màggal gi rek moo fi agsi woon. Ndax dama naan événement yëpp dañ leen tëroon, mais nu màggal Tuubaa moo ci desoon. Donc moo taxoon ñu defal leen loolu ci màggal gi. Waaye nag album baa ngi ñëw, ñu préparé album bi te xam ni léegi ñu jot ci. Waaw, te du ñàkk sax décembre bi ñu am lu ñu leen ñamalaatal. Ñu décembre ko, waaw.
Ñu ngi ci projet li nga xam ne mooy projet décembre bi actuellement nii.
Waaw, ñu ngi ci projet décembre bi comme li ma wax rek. Donc ñu ngi préparé le 12, di préparé le 19, di préparé le 28. Waaw, date yi daal bari na ci décembre bi. Donc fu mu ne nii moom, comme décembre bi moo fi nekk comme fin d'année, ñu ngi ci projet décembre bi bu baax a baax baax a baax a baax.
Bu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci immigration clandestine. Ndaw ñaa ngi dem si géej gi di dee rek ndax wuti dërëm. Tey loolu xaru la wala kenn xamul lu mu doon. Tey war ngeen ci am benn loolu ci mën a lancé.
Waaw, ndeysaan, bëgg a dimbali seen i waajur rek. Ndem yoon bi, yoonu ndox mi baaxul, ndax wóorul, géej amul bànqaas, amoo foo jàpp. Nañu man dama naan liñ dara dépensé di ko fay ci gaal yi, nañu investir fii ñu liggéey, wala ñu jaar voie normale uti visa. Waaye ñoom seen dem bi du xaru, demuñu pour xaru, ndax kenn demul di xaru ak ni dee mel. Yaa ngi dégg, donc xëy na njaboota leen sonal, ñii bëgg a dimbali seen i waajur. Waaw, donc loolu kese la. Kon nag nit ñi, état bi na leen jàppale, président bi na leen jàppale. Bu ñu demee ñun ba sunuy doomi réew di dugg ci gaal gi, di dem, di dugg di dee, di dugg di dee, di dugg di dee, parce que amuñu lu leen gënal ci réew mi, amuñu lu leen fi gënal. Da ngay gis liggéey yi nga xam ne moom la ñu war a def, moom la ñu war a jox doomi réew mi, ñu jël ko jox ko bi ñeneen ñu dul doomi réew mi, jox ko beneen dëkk, ñu koy jël di yóbbu. Mais donc li sa doomi réew war a jëfandikoo, boo ko joxee beneen réew, doomi réew mi ñoo yooyu fàq jël géej gi. Te lii man dama naan gàccay état la. Lii du ndamu état, gàccay état la. Dafa mel ni nit ñëwoon bopp ñëw ba buntu pale rek taal boppam.
Bind lettre ba fa da lay leer ni président bi tax mu taal boppam. Mais noonu la demee. Bu ñu gisoon liggéey bu ñu liggéey fii am ci luñ jàpp luñ dem, buñ ko gisoon duñ dem. Donc nag conseil bi may def mooy bi may jox nit ñi mooy nañ toog jaar voie normale, wuti passeport, dem def remplir say dossier, ut visa, jaar jël sa avion dem sa yoon. Ndax géej moom wax dëgg yàlla bateau sax wóorul, wax ma la gaal. Waaw, mu noonu.
Jërëjëf, xam naa fi laa koy tënkee. Est-ce que xat da nga xaw a xat tuuti baa ñu tënk fi émission bi, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre fii ci àdduna bi, di nga xamante ni tey ñooy soppee Aliou Afia, di bëggee Aliou Afia. Tey lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni mooy waa Jàmm ji Info?
Waaw, Jàmm ji Info moom xanaa di leen ñaanal rek, di leen wax ni afiyatan jàmm ji ni yàlla na sax te yàgg jëm kanam. Kontaan nag di remercier encore sëñ Ablaye Diop Khass, ndax fii ma nekk ci këram gi maa ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko. Malade bu fi ñëw yàlla na sa aajo faju. Waaw, di la remercier yow it Abou Sefa, sama xarit, ñu yàgg lool, nga xam ni yàgg nañ daal. Yàlla sunu borom defal la jàmm, defal la tawféex, ndax yow xam naa ne bërëb boo tàbbi yokkute moo fay am. Waaw, yéen waa Jàmm ji Info nag mooy leen ci moom, fi mu tàbbi jàmm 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 yokkute dafay am. Kon nag yëf yaa ngi noonu, yàlla na jàmm yàgg te sax te sax ci ñëpp. Barke maam Cheikh Ibra, yaa ngeen jëfati mu ngoog.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.